Honorable député Woré Sarr ci Touba yëkkati na kàddu ñëw ci li mu jàpp ni dellu ginnaaw weesu ko, muy décret bi ñuy njurumtu ci suuf ngir gindi palub maire Dakar. Loolee mi ngi ci araftu président Macky Sall.
Ah, décret nag pour nommer maire moom, wax dëgg Yàlla, Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, bàyyam Abdoulaye Wade jaar na fi. 12 at ci démocratie rek lañ ko teg. Ah, moom nag, comme que deful démocratie, doole karaasi la yor, nan ko seetaan ba xam fu mu mujjee ak dëkk beeg réew mi.
Honorable Woré Sarr dellu si nag si réew mi mu jàpp ni cherté bi tax na dund gi moom foo ko nattu weesu na ko si metti. Mu ni nag boo boolee ñeent nguur yi fi jaar yépp, jàpp na ni daal moom naataange mi ngi fekkoon baax si bu président Abdoulaye Wade.
Xam nga li ma wax léegi rek, nit mën ngaa ñam nit xeeb li mu def, waaye bu la wanee gannaaw ci ngay xam lu mu lay jëriñ. Mouvement réccu, yaakaar naa ne Sénégal yëpp ko wax. Ñun buñ masaan romb dañ naan alhamdulilah, jóge ngeen fi. Léegi ma rombe dañ naan maire, kañ ngeen di dellu si? Ma ne li ngeen defoon ban jóge fi, bu ngeen ko defee rek ñu dellu si. Nguuru Senghor, nguuru Abdou Diouf, nguuru Abdoulaye Wade ba ci gu Macky, Sénégal dinañ choisir kan moo ci dàq nguur. Ñun de suñ nguur, même bu chéré itam nag, ndegam cher na, da nga jaay ba dese weccet. Li sëñ Fallou ne woon, ñaan leen Yàlla dugg ci bitig bi jaay dese weccet, dal nañu ci nguuru Abdoulaye Wade. Ñoom nag nee nañ dara cher, waaye sénégalais yi ñoom xam nañ ndax seer na wala seerul, ndax ñoo dugg ci bitig bi.
Woré Sarr ni fenn dong la ànd ak président Macky Sall si loi bi nga xamante ni ñoom yàgg nañ di koy sàkku ngir nag képp ku sàkku jigéen si lu nekkul coobareem ñu naan ko viol. Loolu moom jàpp na ni ànd na si ak moom.
Aussi di féliciter, di ko ci féliciter, parce que bala ñu ko féliciter, dañuy féliciter d'abord président Abdoulaye Wade, ndax bu ñu amee 71 parlementaires femmes ci Assemblée nationale, yaakaar naa ne moom moo instauré parité homme femme dans les instances de décision et sur les listes municipales ak législatives. Kon wax dëgg Yàlla, Wade dañ koy gërëm ba pare tekki nag Macky, ndax li ñu doon xaar ci moom ci dooleel jigéen ñi pour ñu mën a féex ci seenu njaboot, defal nañu ko. Ba tax na keroog bu ñu wote loi bi, femmes yëpp sans exception, opposition comme pouvoir, ñëpp a wote, ndax dama wax ci hémicycle bi ne: nous femmes, nous sommes mères des violeurs et des violés. Ñiy violé ñoo leen jur, ñi ñuy violé it suñuy doom lañu. Kon loolu ñun ñëpp dañ ciy taxaw rafetlu ko. L'essentiel na am suivi teñ teg ko fi ñu ko war a teg, ndax Yàlla nit ñi buñ tëddee mën a nelaw.
Dafa ñëwoon ci Touba moom Woré Sarr, doon nag dimbali ay njaboot yu lor woon. Naka noonu la profito indi kàddu yu nu mel ànd seeg nag waa Parti démocratique sénégalais ci boobee tournée yi.